لا يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيع وملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما ستر في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا ملك.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax sama ci toogaay bii nga toog ak sa jéego yi nga dox ñëw ci jataay bii. Ñoo ngi ci jéggalu bu baax a baax. Dañu fee ñëwoon tey ngir yitte jooju nga doon wax mu jëm ci liggéeyal sëñ bi ci wàllu jumaa ji. Moom la mbokk yi yëpp déggoon, soññiwu ci bu baax nag, def ci seen yitte, def ci seen pasteef ba am ab lim. Ma gunge leen ngi ànd ci ànd ak ñoom ngir ñu teg ko ci seen loxo, ñu barkeeloo ko ci liggéey boobu yi. Barkeelu rek lay tudd ndax diisut bañ di ko jàppoo di ko indi, bariwut ci sunuy xol itam, waaye rek xanaa teew fi sa kanam ba nga xam ne rek ndigal li dégg nañ ko te jàpp nañ ko te fas nañ ko yéene rek, dina am néew bari ñu teg ko ci sa loxo ba nga xam ne dégg nañ ko te fas nañ ko yéene. Ñoom ñi ngay gis nag ñu teew fi, ñoo fi teewal njaboot gi nga xam ne ñoo laa bokkal daara yëpp. Ñoom nag dañoo tasaaroo ci biir réew mi, moo tax jëkkuma di leen woo ne dama laa waxoon fii ne la woowu ma leen ngir ab diisaay wala lu ñu yanu, waaye dama laa bëgg rek ñu ànd teew fi sa kanam, nga xool leen bëtub yéen, maanaam ñaanal leen, soññ leen. Loolu laa jublu woon. Tey jii it li ñuy néew néew loolu laa ci jublu, ndax bu noppee ñëpp mën cee jot. Loolu moo tax sax ma bëgg ñu ñëpp dégg ko. Ñu am yitte lañu nag ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel ci liggéey bii ci waaru Sëñ Tuubaa wii, ndax noppalu wuñ guddi, noppalu wuñ bëccëg. Bu màggalu Tuubaa ñoo may jàppale ci liggéey bi, la fa war ci kër ga ñoo koy def, mbaa danañ ci def lañ man lépp te dara ca des. Bu ñu àggee ci màggalu Poroxaan itam danañ ci def seen doole, seen kem kàttan ba def lépp, mbaa lañ man dara du ca des. Yitte yi nga xam ne itam day gaar ñëw léeg-léeg, saa yoo accès ñoom ñëpp daañu ñëw taxawu ko seen kem kàttan ba loola féete ba mel na mu war a mel. Loolu nag tax na ma gërëm leen lool, gërëm leen lool Mbàkke, te yéene leen lool lu baax, yéene leen lool tiyaaba. Ndax boo gisee at yi sax ànduma ak ñoom ñëw gii du dara lu weesu ñeewante leen ci coono yooyu ak liggéey boobu. Waaye liggéey bii nga woote leen nag Daa bokkut ak benn liggéey, ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa ba mu agsee ci liggéeyu jumaa ji, lam ca war a wax, lam ca war a santaane, lam ca war a soññe, soññe na ci lu ñu toll. Loolu moo tax waxuma la ñuy waa, yaakaar naa murit yëpp ak fu ñu mën a nekk tey ci Sénégal, ba ñu déggee sa baat boobu yi, ñëpp seeni xol yëngatu na. Kenn ku nekk la mu man, la mu mënul sax ma ngi koy jéem. Kon loolu tax na ñoom ñii itam ñuy jéem ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ci waar wi, fu ñu mën a nekk ci réew mi tey, seen xol ñu ngi ci jataay bii. Ñii fi jot a nekk toogal leen fi, teewal leen fi. May sàkku nga xool leen bëtub yërmande. Ñi fi nekkut it nga ñaanal leen ñoom ñëpp te soññi leen. Ginnaaw soññe bi mën naa yegg fu ne, te ginnaaw boo leen soññee, ñaanal leen, ñaanal leen itam, dañuy rafet njort bu baax ci ne lépp luñ ci bëgg daañu ko am. Ñaanal leen it ak yokk ba lu ñu fi indi nu mu néew néew néew, bu déwee ne yàlla na bari, yàlla na fa ëpp, te yàlla nañ la fekk, yàlla na fi Yàlla bàyyi, boole ko ak wér gu mat sëkk, koo xam ne dara du la gàllankoor. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, li nga ci bëgg yaa ko xam, loo ci mën a bëgg ak nu mën a toll ak fu mën a yegg, sa yéene ak sa bëgg-bëgg, yàlla na ko sama borom mottali ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Kon nag njaboot gi ñi ci gën a bari ñu ngi ci yeneen yitte, te bëgguma dëgg seen yitte yooyu ngir lii, ndax xam naa ne bariwul bari gu toll noonu, waaye lu bon bon rek xam naa ne seen xol yëngatu na. Mbàkke, kon ñu ngi lay sant bu baax, la jaajëfal. Maa bëgg rek nga xool leen, ñaanal leen te soññil ma leen, ndax naaru góor lu mu sawar sawar dis na ko soññi, paaka yi lu ñaw ñaw dis na ko daas. Loolu la tollal, waaye ñu ngi def sax li ñu mën seen kem kàttan. Liggéey bi nag ñu ngi nii toll ci 10 million rek la. Ñu ngi ci boole koog di ko xeeb lool, di ko sewal lool, di ko tuutal lool. Di ñaan Yàlla nga defal na ci rek barke.
Sant nañu bu baax. Li ma gën a itteel ci njaboot gi, ma ne noo ngi sant bu baax, noo ngi gën a santaat suñu borom bu baax, ñu boole sëriñ bi, di gën a sant sëriñ bi ci lépp, ci lépp, lépp. Noo ngi ko ci gën a sant. Moom mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Alhamdulilah rabbil alamin, di sant ci tolluwaay bi, ndax man li ma gën a itteel njaboot gi, li nga xam ne mënuma ko ci ñàkk, boo ko ci amee am naa li ma bëgg faj, sama aajo faju na. Moo ko ci amul, mel na ne awma dara ci la ma bëgg. Muy positif sëriñ bi rek. Positif sëriñ bi dong laa jàpp lu mënut a ñàkk tey ëllëg. Waaw, waaw, positif sëriñ bi. Waaw, loolu mën nañ koo tënk ci ñu ko gën a mën a gaaw a déggee. Loolu mooy wéetal Yàlla, doyloo sëriñ bi suñu diggante ak Yàlla ci wàll gépp, muy biir, muy bitti, muy tey ak ëllëg gën jëm. No doyloo ko ci, doyloo yaqin boo xam ne dañuy xam ne sëñ bi mën nu ko ñàkk tey, mën nu ko ñàkk ëllëg. Te doy nañu tey, doy nañu ëllëg. Parce que boobu mooy sama yitte ci njaboot gi, mooy sama yitte ci taalibe yëpp sax, waaye mooy sama yitte njaboot gi moom. Bu ku ma ci gis positif sëriñ bi rek, sama aajo faju na ci yow. Waaw, ku ma gis leneen ci yow rek, maa ngi xemmeem lool nga woon gannaaw lépp, seet noo mën a amee positif sëriñ bi nga def. Positif sëriñ bi weesuwut nga ba gannaaw ba nga wéetale Yàlla ba noppi nag, nga doxale sa diggante mook sëriñ bi, mu doy la ci sëkk, mu doy la ci sëkk ci biir ak ci bitti, mu doy la ci sëkk ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, nga doxal, lu doxale sëriñ bi suñu diggante ak sëriñ Yàlla moom, man pexe amu ci moom. Te it sëñ bi dafa jeex takk ci diggam ak boroomam, diggam ak diggam ak yonent bi. Boolewu ci dara, dara. Boo toppee xel sëñ bi di ko jéem a xam, di ko jéem a xam, da nga xam ne sëñ bi seddul dara, dara, dara ci léppam, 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 mbiram ak bitam jox na ko sëriñ bi, jox na ko suñu borom. Topp it yonent bi ci ne ko boromam digale.
Bëgg yonent bi, topp ko ci lépp. Waaw, sëñ bi moom mooy noonu, liñ ci mën a xam le mooy loolu. Kon nag man li ma gën a ñor ci njaboot gi ak bokki taalibe bi yëpp, kenn benn benn benn, kenn ku ne la ma gën a ñor ci la ma mënta ñàkk ci yow mooy positif sëñ bi. Bu ma ko ci amee sama aajo faju na, bu ma ko ci amul itam nag ma di ko xemmeem rek ci yow, di la ko yéene, di la ko ñaanal. Waaye ma jàpp ne sax am na sama aajo rëy na ci yow, ndax positif sëñ bi laa bëgg mu nekk ci yow. Loolu kenn ku ne ci yéen na xam, na ko xamee noonu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay boobu. Dégg naa ne kàddu yi ni nga ko waxee yëpp, nii ak nii nga ko defee, loolu ndax moom mooy njàngale mu gaaw mi. Waaw, ndax looy boo koy woote da nga cay nekk, looy woote da nga cay nekk. Waaw, waaw. Sëñ Bassirou ci boppam, ci biir waxtaan su moom rek, àgg na ci, am na waxtaan wax àgg na ci ne lu waay woote, lu waay di woote da koy niru, loolu sax waxi wolof la, yàgg na. Waaw. Kon alhamdulilah, maa ngi sant bu baax ndax parce que sëñ bi moom rek laa mënut a ñàkk. Kon nag bu ngeen ma ko indilee, wan ma ko, wan ma ci seen bopp fa ngeen ci toll, loolu dafa mel ne sama aajo day daal di faju ci yéen ak seen kilifa. Sama xol sedd na bu baax a baax a baax. Waaye ngeen xamee ko noonu rek, da ngeen góorgóorlu bu baax, te xam ne sëriñ bi doy na lépp. Waaye nag góorgóorlu nag suñu kem kattan ci lépp lu baax lu nu am rek, nu am ca pëstéefu lu nu cay def, liggéey sëriñ bi tax nu di ko def, te Yàlla tax. Waaw, loolu mooy jaxase lépp. Waaw, kon nag noonu rek la, na ngeen gën a góorgóorlu bu baax, fas yéene tegu ci yoonu njub, la ngeen mënta ñàkk lépp muy sëriñ bi nekk ci yéen, pëstéefu sëriñ bi rek. Waaw, bu ko defee pëstéefu sëriñ bi lépp a ngi ci biir, ndax sëriñ bi lépp nuy jaamu Yàlla, loolu romb na ko, def na ko ba romb ko. Waaw, kon sasu rëy la na am. Bu woon dara dara itam, bu nu amee dara ci jikko, dara ci ngor, nu war a saxoo sant sëriñ bi. Waaw, waaw, waxuma la rek nu nekkal ci li mu bëgg. Ndax sëriñ bi moom bëggul dara, borom rek, nekk ci borom rek la nekk, la bëgg, nekk ci yonent bi. Waaw, góorgóorlu ci sa diine, sa kem kattan, góorgóorlu ci taalibe. Taalibe, ak taalibe nag moom, dëgg la, daanaa ko firee ne ak taalibe, maanaam baat bi baatu yaaram la, baatu arab la, mooy sàkku, sàkku rek. Léegi nag sàkku googu nag, magi taalibe yi ñoo ko fab mas, fab ni taalibe war a mel, ñu faayal ji ñu def ko masdar, mooy ak taalibe. Ak taalibe. Ak taalibe, daanaa ko misaal bu yàgg ba may door a tàmbalee gëstu. Ak taalibe mi ngi mel ni mooy koo xam ne, jëmm joo xam ne bu ko moroomam jaamam gisee, fajam faju ci moom, maanaam xolam sedd. Ba mu day mel na mu bëgg nit ku baax mel ni. Noonu la mel. Moo tax mooy koo xam ne bu ko moroom jaamam gisee, sant. Waaw, Yàlla mi nga xam ne xol rek lay xool itam nag, bu ko suñu borom bu xoolee xol bi, moom it gërëm. Waaw, loolu moo di taalibe. Koo xam ne bu sa moroom jaam, sa moroom taalibe, bu la xoolee, bu xoolee sa melo rek, xolam sedd. Day daal di jàpp ne li melo nit ku baax yëpp ngi ci moom. Yàlla mi nga xam ne nag xol dong lay xoole, bu xoolee xol bi rek gërëm lu taal, gërëm. Kon taalibe yombut. Waaye nag bëgg koo doon, ak njàmbaar doy na. Waaw, bëgg koo doon rek, ne ci jéem kem kattan. Loolu moom mooy nit ku defaru ba ne, koo xam ne amatul sikk. Ak taalibe mooy ku amatul sikk. Loolu lay firi dëgg-dëgg. Waaw. Bu mag ñi ne ak taalibe rek, loolu lépp ngi ci biir. Mooy nit ku defaru ba amatul sikk. Loolu nag yombul, waaye nag bëgg ko doon, di ko jéem, di ko melal waxtu ne sa kem kattan. Loolu rek la ca des moom, suñu borom, suñu moom boo nee nii, mu ne nii. Moom Moom boo ko jubloo, boo taxee seb, ba nasee seb rek wuti ko rek, mën a tax a wuti rek. Waaw, moom da lay gàttandu maanaam. Waaw, da lay gàttandu, boo ko jubloo rek da lay gàttandu. Waaw. Kon sëñ bi moom, loolu mooy jublu Yàlla. Jublu Yàlla te muy dëgg. Jublu Yàlla te amatoo ci, talatoo dara. Du dem rek. Loolu nag, nu mos la ko tuuti ci tasawuf. Ci soobu yoon yi, ci soobu yoonu Yàlla. Dañ ci mos la rek. Loolu mooy soobu yoonu Yàlla. Mooy soobu. Mag ñi ne soobu rek, loolu lañ ci jublu. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, sama xol sedd na bu baax, sama yaakaar dolliku na, sama xel dal na. Waaw, nan dooni taalibe di jullit. Ndax daanaa ko fi bu baax, bala ngaa doon taalibe nag, da ngay doon jullit. Waaw. Waaw, noonu la. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na Yàlla dolli. Ndax am nañ tawfeex ba noppi. Ba mu nu bindee, ci judd ci lislaam, boole nag tawfeex, boole nag Sëñ Tuubaa, booba la suñu mbir, booba la amoon tawfeex ba noppi. Ah, la ca des nag moom mooy góorgóorlu, loo gën a góorgóorlu rek, Yàlla boo defee, boo yéene benn yiw, boo ko yéene, Yàlla def fayale ko 10 yiw, tàmbale ko. Te 10 yooyu mën na koy ëcc ba muy def am ay téeméer, mën na koy ëcc ba mu def ay junni. Loolu nag kon fa muy gën a feeñe ci infaq bii nga xam ne moo leen tax a jóg tey. Infaq benn la rek ci li ñuy wute gën a jegeñ Yàlla. Waaw. Kon loolu benn infaq bii ngeen tax a jóg, moo leen fi indi tey, nga xam ne moom ci la nekk, ci la fas yéene nekk sëñ bi, ci lépp lu mu bëgg, ak lu mu jafe-jafe ci wàllu infaq, ndax wërsëg doomu aadama daanaka bu góorgóorlu bu baax, wërsëg rek lay jaamu, wut wërsëg. Kon nag bu demee ba am lu ko gënal wërsëg bi, waaw kay, hakaza noonu la baaxee. Waaw. Kon moom loolu mooy infaq. Kon dafa mel ne li ñuy def di ko jublu ci jegeñ Yàlla, ba gën a am yërmande ak njëggalam, gën a am ngërëmam. Loolu infaq dara di ko ci jiitu ko ci. Wax di boo ko seetee ci ku baax ka ak ngën ji bi ak ñam àndaloon, nga daal di xam ne infaq am na wàll. Am na ci la jóge ba léegi infaq am na cër bu rëy ci jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi ñëwee itam maa ngi njëkkante loolu. Waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci ne soxlatul, amatul soxla ci wërsëgam. Waaw, loolu noonu. Kon nag noonu rek la. Nii waa yoon waa ngi nii. Yaa ngeen góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëñ bi rek moom lan am, moom lan am. Kon nag amee nañ ko cant, amee nañ ko, war nañ koo liggéeyal. Waaw, loolu nag buñ ko, waaw, cant gi moom ni ñu ko war a sante dafa bari. Waaw, dafa bari. Waaye li mu fàggul rek képp, buñ ci yemoon képp itam mu doy nu ak cant ci, mu war a doon suñu jom, war a doon suñu ngor, war a doy sëkk. Waaye dañ ko war a sant diggam ak boroomam, war koo sant diggam ak yonent bi, war koo sant diggam ak boppam, war koo sant diggam ak nun, suñu diggam moom. Waaw, lu néew néew ñi cant yooyu dañ ko war, cant yooyu yëpp dañ ko amee. Waaw. Waaye lu nekk sàkk ñàkk solo nag, kon bu cant yooyu buñ ko xamul, bu mën ko itam, nu sant ko ngir lim nu defal. Defal nu suñu, fàggul nañu lépp. Waaw. Ni waaye nag nit mënut a toog la xëy neen. Il faut que nu góorgóorlu ci li nu gën a amal njariñ. Li nu gën a amal njariñ nag, mën na wax ne moom rek nu amal njariñ, muy jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jaamu Yàlla rek moo tax mu bindu nu, nu jaamu moo nu fi jaamu loo. Waaw, loolu amul leneen lu ci dolli ko. Waaw, luñ ci boole rek moom doy di doomu aadama la ak sa gëm seytaane. Waaw. Waaye fam bu nu yemee fam nu yemloo, lu ne am na lu dagan ak lu xaraam. Am na yooyu, loolu bu nu yemee fañ nu yemloo nag, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu tax àdduna ak àllaaxira la. Waaw, bu nu yemee fañ nu yemloo, loolu doy na ndimbal ci dundu àdduna.
Waaw, la ca des lépp nag nu jox ko borom. Waaw, loolu rek la. Waaw, noonu rek la. Alhamdulilah, Yàlla na suñu borom gën a gàttandoog tawfeex sëriñ bi rek. Waaw, seen lépp, seen lépp, seen lépp yéwén, seen yëpp barkeel. Waaw, seen lépp yomb. Loolu rek la ñuy ñaan, tubaarkàlla. Waaw, suñu tawfeex, suñu borom gën di gën a noo gun nooyi rek. Yàlla suñu borom gën a dolli, gën noo dolli tawfeex Sëriñ Tuubaa, ban mën a gën a jëm ci moom, gën a mën a sóobu. Loolu rek, waaw, loolu rek. Waaw, tubaarkàlla. Ok.
ينالك مقتدر مع